Ndeysaan, waa Sénégal, maa ngi taxaw ak sama mbër. Ma sañ ko wax sama mbër, sama mbokk taalibe, sama mbokk taalibe sëñ Babacar. Bi ma mujj dajee woon ak yow, danga ma ne muñal rek, léegi combat bi taxaw. Iba Kane TV, danga ma ne woon léegi sa combat taxaw. Waaye non, loolu mënul nekk. Waaw, lu luxus loolu. Waaw, dëgg la. Mais kan moo nangoo jël avance gaynde bu mer bi, gaynde, sama gaynde bu mer bi? Waaw, Siteu gu Ngor. Waaw, moom xanaa moom laajuma ne sama boy dafa fanaanoo mer. Ah, dëgg la, champion la. Waaw, mais Siteu bu Ngor lu mu nekk champion, champion, Siteu sama boy mer la fanaanoo de. Wax ko lu tax nga fanaanoo mer.
Yàlla baax na, après bu pare ci moom après.
Mu ma ne wax ko lu tax nga fanaanoo mer.
Yàlla baax na daal, maa ngi koy ñaanal ñëpp, ko ñaanal, ko ñaanal sama bopp.
Waaw.
Di wax lamb daal, lamb la, yàlla may ndam ci kawam.
Mais combat bi du defet de.
Ah non, ah mais gis nga loolu la demee, moo tax loolu moo tax ñu jël ko.
Waaw.
Loolu moo tax ñu jël ko.
Waaw.
Xam nga arbitre moom dañuy juum.
Waaw, dëgg la.
Yàlla def ma daan ko.
Waaw.
Mu ànd ak bi daan ko jox Mais daan ko yëpp, arbitre yëpp xam nañ ko maa daan.
Waaw. Waaw, sa bërëg Siteu bu Ngor nan la war a mel?
Lamb gi neex la ñuy gis.
Waaw.
Yéen bëre ngeen xeex, incha Allah.
Ah.
Yéen bëre ngeen xeex.
Dëgg la. Mun nga ñu wax sa jaar-jaar tuuti, parce que amateur dañuy namm loolu. Jaar-jaaru mbër dañ koy namm. Fan nga jaaree ba àgg fi nga àgg tey?
Man soo xoolee man.
Ah.
Man dama bëre cinq combats laa bëre.
Waaw.
Grand combat.
Cinq combats nga bëre dem grand combat. Sa premier combat yow kan la woon?
Sama premier combat man ak Batista.
Batista.
Waaw.
Nga daan ko.
Ma daan ko, waaw.
Sa deuxième combat?
Sama deuxième combat man ak
Feu Rouge, ku daan?
Moo ma daan.
Moo la daan. Nga jóge troisième combat?
Ma jël Tigre.
Tigre, daan ko. Quatrième combat?
Ma jël daan ko.
Do daan ko.
Jël Jibi Faye daan ko.
Muy cinq, waaw.
Waaw, après
Sa premier grand combat yow kan la?
Premier grand combat man ak Félix la, Félix.
Félix, ku daan?
Maa ko daan.
Sa deuxième grand combat?
Sama deuxième grand combat man ak Van Damme.
Van Damme, ku daan?
Maa ko daan, non, moo ma daan.
Moo la daan. Sa troisième grand combat?
Man ak Bébé Modou Lo.
Ku daan?
Maa ko daan.
Sa quatrième grand combat?
Man ak
Ñu jàll, waaw.
Bëri na daal.
Waaw.
Waaw, maa ngi bëre 18, man maa ngi bëre 18 combat laa bëre.
18 combat.
Waaw.
Ñaata victoire?
Am naa ci 13 victoire, 5 défaites.
Cinq défaites. Mais sa combat yu mujj yi nag neexul, copain, lan la?
Waaw, lamb noonu, lamb moo tëddee noonu.
Waaw.
Lamb moo tëddee noonu.
Mais lamb tëddeewul noonu. Li nga doon def dañ ngaa bàyyi wala?
Waaw, non, ci kàttanu suñu borom.
Ma ne li nga doon def ba am ndam, xanaa nag nga bàyyi.
Lépp ñu ngi koy def, mais xam nga lamb moom moo baaxoo noonu.
Waaw.
Day doon ay tànk doo def bu baax.
Doo def du baax.
Waaw, mais li daan def.
Waaw.
Maanaam lu ko raw la nan def.
Mais combat bi moom di nga multiplier wu, yaakaar naa.
Ci kàttanu suñu borom, léegi armée yëpp lañ, armée yëpp lañ te bu ñu ñëwaatee nga xam ne Alioune Seye Junior daa bokk ci lamb.
Arme lourde ngay andi.
Lese, ndax lese laay bëre.
Arme léger ngay andi.
Arme lese laay indi.
Ah, Siteu bu Ngor, am nga problème.
Non, bi nga li
Mais arme léger moo gën a bon si arme yi.
Waaw, gis nga noonu la demee nag.
Arme lourde rey bi day yéex.
Foo ko yónni mu dem.
Foo ko yónni bu yomb. Ay monsieur arme ñëw na de. Lamb la. Di si woo waa Guédiawaye.
Ak waa Yëmbal.
Di si woo Lac de Guiers 2.
Waaw.
Di si woo Balla Gaye 2.
Combat bi combat la moom Alioune Seye 2.
Ndeysaan.
Ak Madji Madji.
Ak Majji Majji, ndeysaan. Majji Majji nee na daa bëgg Mbaye Diouf. Loolu combat la, ndeysaan.
Loolu lamb la.
Lamb la.
Madji Madji dafa bokk si lamb, dafa moo jaar Daan jël bu rëy.
Aha. Dëgg la. Sa datu combat bi kañ lañ la wax?
Non, gars yi waxul, mais yaakaar naa mois de juin la ñu bëri.
Mois de juin.
Waaw, ñu gën a waajal. Xam nga mois de juin jógee.
Aha.
Foog nga waajal affaire yi, xam nga mooy loolu.
Dëgg la.
Waaw, te combat bi ñëwee.
Aha. Waaw.
Dana war a ñëwaale en masse.
Amas.
Waaw, ñëwaale ak ndam parce que kàttanu Yàlla rafet na si combat boobu noonu.
Aha. Aha.
Waaw, ñu ko war a waajal yëpp. Dina ko waajal ba suñu borom bi defal ko, incha Allah.
Jërëjëf Alioune Seye Junior. Rendez-vous au mois de juin. Yoog Siteu kii bu Ngor. Siteu bu Ngor si la arme léger yi di génn.
Lépp day génn.
Jërëjëf. Merci mon champion, ndeysaan.